Kon ñu daal di koy jeexalee Assemblée nationale. Waxoon naa leen ko, journal bi bind nag Modou, xam naa dañu ko woon ki bindoon sànq ci mbirum Barthélémy Dias. Daf ñëw, voilà, L'Observateur moo ci bind, wane ni daal bye bye Barthélémy Dias ci Assemblée nationale. Xam naa nag Papa Djibril Fall, incha Allah, am na yaakaar, ndax coono bi mu dajoon ci campagne bi du niil moo koy remplacer ji, ndax ministre de la Justice moo bind président Assemblée nationale, wax ni nañu génne Barth ci biir assemblée, ndax dañ koo condamné te kenn mënut am condamnation dugg biir assemblée di xalaa ñoo ko kii. Ci noonu sax président Assemblée nationale di El Malick Ndiaye def na ci benn kii foofu la ci assemblée, ndax ña nga fa. Alaaji mu da nga may jox rek lan mooy introduction El Malick ci mbir yi le.
Mes chers collègues, je voudrais aussi porter à votre connaissance, sur demande du ministre de la Justice, garde des Sceaux, en application des dispositions de l'article 61 de la Constitution, dernier alinéa, et de l'article 51 de notre règlement intérieur, dernier alinéa, le bureau de l'Assemblée nationale réuni le jeudi 5 décembre 2024 a procédé à la radiation de Barthélémy Toye Dias.
Voilà, mi ngi noonu. Loolu mooy introduction El Malick Ndiaye foofu la ca Assemblée nationale. Gaañaa nga ca. Léegi nag bi liy jógee nag, farandooy Barthélémy Dias nee nañu lii lépp nguurug Jomaay ñoo ne ci ginnaaw waa ji ngir bëgg koo humilier, maanaam éliminer boog laa bëgg a wax.
Léegi journal bi laay jàngat wala làkk faral li El Malick wax la ñuy jàngat, li El Malick wax.
Daf ñoo jox xabaar bi que ni dañ koo rajee, maanaam génne nañ ko, rajee nañ Barthélémy Dias, maanaam ministre bi daf koo demandé moom ngir mu génne Barth Assemblée nationale. Léegi rajee nañ Barth.
Ah, ministre bi da ko dana ko génneel parti, mu génne parti wala da see laaj xalaat.
Assane, constitution bi loolu la wax, naa la ko sa introduction bi.
Waaw, xam nga nag son yi.
Assane.
Wax dëgg Yàlla, ministre bi sàkk loolu yi waroon naa bàyyi xel ci li fi jaar.
Comme?
Ndax kat bi élection yi ñëwee, dañoo tànn Barthélémy Dias, dugal ko ci liste yi, ni ko yaa koy jiite.
Waaw.
Mu war a dem pour mu war a dem assemblée. Am ñu taxaw ni leen: yéen ñi nga xam ne yéenay waa yoon, kii ngeen tànn mu war a dem assemblée de, dañ koo daanoon, kon wërta mën a dem assemblée, génne leen ko ci liste yi. Bind dugal, ñu récité leen ni leen kii day dem. Mu dem laaj askan wi seen baat, askan wi jox ko baat, mu ñëwaat war a toogal askan wi, ñu ne ko nag doo fi toogee. Loolu nag lu kenn mënta comprendre. Ba ñu xamee ni kat kii dañ koo daan, mënoon nañ ko wax ni leen carrément kii ngeen dugal muy tête de liste kat mënta doon tête de liste ndax yoon da koo daan. Mais mënoo ko wala defee mu doon tête de liste, dem campagne ba ñëw ba toog assemblée, ñu ne ko nag léegi mënoo doon assemblée te yoon bi di yoon. Loolu moom wax dëgg Yàlla, xel mu ko nangoot, il faut nga xalaat ci ba sonn. Xel nanguwu ko. Mënoon nañoo bàyyi Barthélémy Dias mu nekk assemblée, wala ñu bàyyi Barthélémy Dias mu joxe postoom, wala wala wala, mais comme que terewuñ ko mu bokk ba bokk ba egsi fii, gisoon nañ loi yi ko épingle yépp, gis nañ loi yi ko daan yépp, mais teewul ñu bàyyi ko mu doon tête de liste dem campagne. Kon nag bu ñëwee ba dugg assemblée war a toog toogal fa aw askan wi ko wóolu foofu, waruñu ne ko dañ lay raje, duutoo fi nekk. Wax dëgg Yàlla, loolu moom ànduma ci.
Naa da ngaa fàtte jëli la nga ci waxoon. Bi affaire yi xewee, boo seetloo giite ngaas nañ ci man la.
Waaw.
Dañ koo rajee, nga ni ma loi bi li mu wax boobu sax da nga indi ni ma loi bi nee, loi bi li mu wax mooy ministre bi.
Man daal lii laa wax.
Loolu ngir Yàlla toog.
Non, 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 non.
Modou, il faut nga indi wala Babacar, il faut ñu indi wàllu, parce que Assane dañoo giite ngaasoon, nga ni ma loi bi li mu wax mooy su fekkee ni ministre bi moo sàkku ñu rajee ko, waaye su ministre bi bàyyee noonu nag day dem.
Yaag Ismaïla Madior Fall sorewul rek.
Parce que Assane, bul yaakaar ne damaa toog nii, mais yaag saa li ngeen di wax, même bu dee ay weer dama day ne fii maag yow dañ cey giite nga ni ma.
Boog Ismaïla Madior Fall sorewuñ.
Léegi tey mu ñëwaat nee na.
Mi ngi waat ci loi, bàyyi loi yi.
Mais lii kay def leen tey ci man fii lañ ci xëccoo, nga ni ma, mu ni ma su fekkee ni dañ koo bàyyi noonu ko doon waxee.
Loi ba mesere daanaan la.
Assane day fàttali li muy wax.
Mu koy ay loi am la yor, su ko arrangé mu indi ko.
Tey beneen loi la yor.
Eh ba pare yónnee nañ ci ay audio sax bi ñu paree am na keneen ko def audio daal di Assane li mu wax na dëgg, maanaam ministre bi Aïssata Tall Sall.
Waaw, mooy gaawam yi rek.
Waaw, daal di Assane li mu wax na dëgg parce que Aïssata Tall Sall moo bàyyi woon Barth dem parce que signalé wu ko woon, mais su ko signalé woon dañ koy génne, waaye loi bi nag nee na su ko neexee mën naa dem buñ ko signalé, waaye buñ ko signalé dañ koy génne.
Da bu paree daal acca na audio yi bar.
Assane, loolu jàngatal nga ñu ko fii ba convaincre ñu gaa yëpp tàccu nga yónnee ñu ay audio yu la dëggal. Léegi yow ñu lay dëggal ñan la?
Hélas.
Déedéet.
Dafa bu paree rek day wax gaa yi audio yi nañu. Feere yi gisoo ko saa ñu paree bu kii na gaa yi ñu ngi leen di nuyu. Tey waxtaan nañ ci lii, def naa ne ki acca na bar audio yi na gaaw montage. Gaa yi defaral ko ay audio rapidement. Bu ko defee wax rek mu baddax ba ko hélas déglul kooku waay. Gaa yëpp a ngi koy wax, ñu ngi koy partage ci groupe yëpp.
Waaw. Non non non, Assane nag.
Te ku mu bëgg a sànq da lay indi na groupe yëpp a ngi koy partage.
Waaw.
Parce que day manipuler rek billaay.
Non, ba Aïssata bii moom ni mu ci maanaam assurance ak rigueur bi mu ci waxee woon.
Bu paree nii dina la yey. Mën nañ koo jekku fii waaye buñ paree da lay yey de. Parce que après gars bi buñ jógee ba partage audio yi yëpp la lay envoyé. Hélas déglul kooku.
Wax nga dëgg de.
Li mu wax leer na de. Li ma man moom lu ma wax moom mën naa metti waaye du dañ.
Waaw.
Dégluwaatal kii. Gars yi donc Assane Mesere gars yi xamuñu la. Da ngay toog a doog ñoom rek waaye xamuñu la.
Waaye xamuñu la. Waaye yeggaleel.
Ah, wax naa joxe hélas.
Tam paree dafa mën a xeex. Da koy dugal TikTok, dugal kii, daal di koy estat.
Waaw.
Estat yëpp man lay gaarwaale bu ma defee estat Yàlla estat.
Te bu xoolal semaine bi yëpp mën na ko esat
Taban fexe naa ba bu ma liiree estat du ma gis, waaye xam na ni maa ngi koy seetaan. Xam na ko de. Daf may gaarwaale rek.
Assane ñëwal.
Non, wax naa joxe hélas bi yàgg.
Non, yow pare goo ci loi bi.
Non, yàgg na, pare naa ci.
Ah, loi bi kat mooy bi yaa ko indiwaatal loi daaw.
Waa bi kay waaw, bàyyi ko rek.
Tasat constitution ren la ne.
Ah déet, non, ni mu ñëwee nag wax dëgg daa indi ni non, il faut nañu xam li fi indi woon jàmm ci réew mi.
Waaw.
Il faut ñu xam li fi woon. Léegi loolu lu am solo. Léegi kon ñëwal ci El Malick Ndiaye kon.
Waaw, El Malick de dañ koy ñaanal rek. Waaw, suñu borom defal ko ndam.
D'accord.
Waaw, ndax xam ne macha allah jàmbaar la, borom xam-xam la.
Pape Djibril day Léegi Pape Djibril incha allah day dikk.
Waa Pa Jibril de wax dëgg Yàlla mënutoon na ñàkk a dugg. Ndax dem na ba fa ñuy ñaane foo xamante ni boo fa demee taxaw ñaan li nga ñaan dana nangu, dem na fa taxaw wër ñaan Yàlla, Yàlla nangul na ko ay ñaanam. Waaw, mais day egsi rek dugg ensemble.
Macha allah.
Nga xam naan Pape du dem, Pape du dem, Pape dina dem, dana jël kàddu, waaw, incha allah.
Waaw. Day jóge Màkka rek dem dugg. Ayca Njóogu, xam naa ni jombul kon ci
Il faut ñu def forfait bi jàpput forfait recours.
waaw non kon xam naa jombul ci bii moom dina ci liggéeyaat loo xam ne lim pertoon dina ko delloosiwaat, parce que boo seetloo Plus Forest bu mu duggee woon bi présidentielle yi ñëwee dafa am lu bari lu mu pertoon. Xam naa nag comme duggaat na, Yàlla na ko Yàlla suturaal ba mu am lu mu gañewaat.
Bu fekkee nangu na jokk si boole, bu ko neexee bañ di dem ni dem
Nangu na lan? Bañ lan? Bañ dem assemblée?
waaw, déedéet, bu demul dañu xool keneen.
Non, il faut mu dem Pape. Non d'accord. Jërëjëf Ndiogu, fa la ñuy jeexalee. Dégg nga El Malick Ndiaye léegi confirmé na yëf yi, rajee nañu Barth ci biir assemblée nationale, dañuy tekki ndombal tànk député bi ndax dafa am condamnation ci mbiri Ndiaga Diouf.
Waaw. Waaw, xam nga lii tamit warutoon na ne.
Muy lan?
Bu doon li waroon a ne ne woon na. Xam nga li waroon a ne mooy lan?
Mooy
Mooy Barth bañ ko condamné, Aïssata Tall Sall moo waroon a def la mu waroon a def ca jamono yooyu.
ci jamono yooyu
Bu waa Barth du xalaat sax ñu koy def ci ay liste.
Aïssata ko bàyyi woon noonu.
Aïssata Tall Sall moo defutoon li mu waroon a def.
Boobu nag xam nga alaaj lu tax sew sew bi ci nekkoon, Barth dafa taxaw ensemble ne ko yow mi nekk ministre de la justice tey ba lii di am yaa nekkoon sama avocat, yaa ma doon
Waaw.
Mooy avocat
défendre.
Waaw.
ba léegi, mooy avocat.
Waaw.
Léegi booba nan la Aïssata mënoon a jël ay dogal te moo ko doon défendre,
Waaw, mais dafa topp parce que yoon da koo daan.
mais Aïssata mënu ko woon.
Dafa war ndax dafa waroon a appliquer rek li nga xam ne mooy li yoon wax, parce que ministre bi du dafa contre kii de, mais dafa def li yoon wax.
Déedéet, appliqué yoon waay
Maanaam dafa bàyyi li yoon wax di def ci leneen.
waay
Te moom mu nekk koo xamante ni kii ndawal yoon la, war koo jëfee, war a jëfee li nga xam ne mooy yoon, da ko faa ba dem def leneen.
waay.
Barthélemy li tax mu nekk candidat, dañ doon provoquer. Ñoom li ñu doon provoquer mooy waa Pastef signalé ko, daal di koy dénoncer. Bu ko defee ñu politiser yëf yi, daal di wax ne Xam na Barthélémy moom moo la gën a xam ni wartoon a nekk candidat.
Waaw.
Moom xam na ni wartoon a jiite liste bi. Moom xam na ko.
Waaye.
Comprendre te ñoom ñi àndoon ak moom xamoon nañ ko. Mais dañ doon xaar, dañ ne waa Pastef dinañ dénoncer yëf yi. Def dénoncer wuñ ko.
Déedéet.
Defuñu ko dara, ñu bàyyi ko.
Ñu bàyyi noonu, waaw.
Comprendre.
Te ñoom it ñi ngi doon préparer seeni discours. Buñ ko baare
Buñ ko defee, waaw. Defuñu ko, waxuñu ko dara. Tey jii fi ñu yegg si nañu fi, def nañ li nga xam ni mooy li yoon wax. Kenn mënul wax ni mbirum politique la. Lii la yoon wax, te ba ko yoon waxee dafa yàgg. Kon mbirum yoon la. Ñii ñëwuñu ne dañuy àttewaat Barthélémy, dañuy def nii, dañ koy def, la yoon tëral, loolu lañ jaar. Lu dëgg. Bart nag yëf yi daf cee perte ñaari yoon. Parce que mënoon na sax am ndam.
Ci naka?
Ca bis bi ñuy installé, bu démissionné woon, ñu naan waaw dafa def la mu waxoon. Mais dafa xaar bañ dàq ko.
Seppi loxoom.
Seppi loxoom. Fi mu toll nii tey defalul dara Pape Djibril, parce que tey buñ ko dàqutoon, est-ce que dina bàyyi assemblée? Parce que ñëpp dañ naan du ko bàyyi. Et pourtant mënoon na yóotee woon lettre démission, mais démissionné na.
Waaw, itamit li de Pape Djibril
Parce que moom waroon na xam ni lii dana am.
Moom Bart.
Moom Bart waroon na ko xam. Waroon na ko xam, waroon na xam ni ñii danañ doxal yoon.
Ok.
Danañ def yoon, du ñu seetaanaat Barthélemy. Yoon ne warta nekk yoon, warta nekk lii ministre de la justice di ko seetaanaat. Loolu mënta ne.
D'accord.
Comprendre Donc loolu mooy li nga xamante ne bi moom moo ci ne.
Si. Itam précision bi am foofu moo doon mu koy fàttali muy Barthélemy, maanaam Pape Djibril moom ala kulli haal da doon dugg. Ndax Déthié da doon bàyyi. Te Déthié su bàyyee, Pape Djibril da doon dugg.
Pape Djibril day ñëw, waaw.
Waaw. Loolu moom ala kulli haal xam naa nag Assane teg na ne moom ñaan yee ca Màkka la. Xam
Ah Déthié moo war a ñëw nag. Fi mu toll nii Déthié moo war a ñëw. Ndax nag Déthié du bàyyi, dina bàyyi wala du bàyyi, ñu xaar rek.
Moo war a ñëw. De daa ñëw Déthié kay moom moomu ko de.
Ah kañ Déthié ko moom.
Waaw, campagne yi sa def sa Déthié bàyyi na. Bàyyi na.
Coalition bi noonu la tëddee, mais da ngay wax ni nga xam noonu la yëf yi demee.
Waaw, président assemblée moom waxagul ku koy remplacer.
Kon il faut day ñëw démissionné Déthié.
Ah waaw, Déthié il faut mu démissionner. Bu démissionné wut, Pape Djibril du ñëw. Il faut Déthié démissionner.
Waaye non, il faut Déthié notifier président assemblée ni ko bana.
Waaw.
Bu lànkee nag.
Ah.
Bu lànkee nag.
Bu lànkee Pape Djibril du kii de, kon ñaanam nga bu na delluwaat mag.
Bu kan Pape
Ñaan kay nangu na.
Ah comme kay loo naan bu lànkee, yow yaa ñu laaj ba noppi naan ñun ñaan kon léegi loo ñuy loxe yow kay yaa yoxe.
Wallaay wallaay.
En tout cas loolu la.
Am na ku ma yónnee fi message ni ma bàyyil Assane, xam-xam lay wax.
Waaw, wax na dëgg de.
Copain mi la, même groupe boobu.
Ah Mooy ñu naan kaawee acca émission bi commencé na.
Daay wax na dëgg.
Non, suñ paree ba ci escalier yi nañ envoyé audio yi na bar hélas hélas tey li mu wax noonu foofu ma ko ak Yàlla naan Assane, gars yi xamuñu, gars yi dañ la xamul, mais gis nga yow Assane da nga aay. Assane hélas déglu kooku naa ne li ma waxoon dafa mel ni noonu la de.
Waaw.
Envoyé na ma sax oto bi dinañ ko envoyé léegi.
Oto ba.
Oto bi amaay nañ ma ko.
Ayca mi ngi noonu, macha Allah.